Asalaamaaleykum mbooloo mi. Tey li ñuy fi dajale woon rek fii ci garage Nioro bi, Jim Momad Ba, directeur de l'APROSI, di doomi Nioro, comme ni ko ñëpp di defee ci goxam, moom it mu tànn goxam tey ne fi nga xamante ni tey fi leen nit ñi gën a nekk di gare routière bi, mu yónnee délégation bi am maanaa ñu fekk si fi tey président gare routière bi ak président garage bi, président vélo Jakarta Mani. Ku ne xam ne ni si jamono pandémie bi lañ nekk, mu xalaatoon ci xalaatam bu rafet ni fii nga xamante ni fii laa dëkk di ko def fépp, yaakaar naa fii la ko war a mën a gën a defee. Tey mi indi matériel bi ngeen di gis mi ay gel thermoflash ak ay masque, ne dafa ñëw tey pour baaxee ko président garage bi. Xam naa ne médiation bi rek lay def, mais dinaa bàyyi délégation bi nga xamante ni moom la fi ji Momad yeewal, ñoom dinañ jël kàddu gi, wax leen bagage yi li fi nekk ak ku ne lu mu war a am.
Asalaamaaleykum waa garage routier de Nioro. Bokar Ndiaye, chef de garage routier, maa ngi lay nuyu. Di nuyu chef de garage bu Nioro bi muy Seck. Waaw, maa ngi nuyu les kii li nga xam ne ñoo jiite Jakarta yi. Maa ngi leen di nuyu, ñi fi toog, jigéen ak góor, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ah, li ñuy yëkkati tey nag mooy li nga xam ne mbas mi nga xam ne moo jaaxal ñëpp ñëpp cëpp ci àdduna bi, jaaxal Nioro. Ci loolu Jim Momad Ba, directeur APROSI, doomu Nioro, ki nga xam ne depuis mbas mi ba commencé ba léegi mu ngi ciy def coonoom, dooleem, xelam ak itteem. Li waral loolu nag, dafa dëkk ci dëkk bi, te Olof Njaay def na dëkk ci dëkk bi bokk ci ñi defar dëkk bi moo ko gën. Te wax dëgg Yàlla, Momad Ba bokk na ci ñi defar dëkk bi, ba xam ne lii nga xam ne jaaxal na monde entier, mu ne na jóg def devoir am ci dans la commune, département bi sax yóbbu na fa ceeb. Maire bu ne jox na la ceeb nga jàppale sa commune. Kon kooku wax dëgg Yàlla jar na koo xam ne bàyyi xel. Moom na wax na ne lépp loo xam ne ci garage bii am na jafe-jafe, am na lu leen itteel, moom mi ngi taxaw seen ginnaaw di leen déglu. Jamono ju ngeen jógee rek pour waxtaan ak moom pour mu dimbale leen ci garage bi, dina taxaw pour dimbale leen ci garage bi. Ba tax na Nioro gii bàyyi na ba dénk na leen boppam, dénk na boppam Nioro, waa garage, surtout garage bi nga xam ne ñi nga xam ne fu kuy dëkk fi ngay jaar, kuy ñib si fi ngay jaar. Nioro bugg na ànd ak yéen def liggéey, Nioro bugg na ànd ak yéen defar Nioro. Kon nag ñu ngi leen di dénk suñu doom ji Momad Ba, ngeen bàyyi ko xel, bàyyi na leen xel. Incha Allah Yàlla ñaan mbas mi jógee fi ci jàmm, ñu delluwaat suñu sago, parce que ku ne xam ne réew mi fi ne neexul, yëpp a ngi taxaw. Te ngeen bàyyi xel chauffeur yi nga xam ne ñooy ëpp client yi, nañ respecté nombre bi, dégaale bi nañ ko respecté, nañuy takk masque yi, di laal alcogel yi pour mën a aar suñ bopp, aar suñ njaboot, aar suñ dëkkandoor. Jërë ngeen jëf.
Président, ñu ngi lay nuyu, di nuyu suñu mbokk Vieux Seck, ñu ngi nuyu waa garage bi yëpp, di nuyu Akassa Seck mi nga xam ne moo jiite Jakarta yi. Tey li ñu dajale mooy remise de don bi nii. Gare routière bu Nioro am nañu benn thermoflash bu ñu leen war a jox, 100 masques yu ñu leen war a jox de façon symbolique, parce que xam nañ ne am ngeen suffisamment de masques, mais dinañ def également 10 alcogel. De la même façon dinañ ko def jox waa garage u Porokhane. Jakarta maan dinañ leen jox également 100 masques ak 10 alcogel, parce que laaj naa leen ñu am nañu 10 garage yu ndaw ci biir dëkk bi. Donc su ko defee garage bu nekk mën a am alcogel. Am na yeneen surface yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi aussi, li des ci don yi ñoom leen koy yóbbul. Waaye loolu c'est un début, wala dafa ci toppaat rek li nga xam ne jëm def na ko avant tey. Li nga xam ne nag moo ciy bees mooy délégation ñëw fii nii au nom de Jim Momad. Ngeen gis ci Ibrahima Diop, gis ci Abdourahmane Ba, gis ci Alsane Bayo, gis ci Moussa Bessane, gis ci Adama Diagne, gis ci Adama Ngom. Loolu mooy li ci bees. Loolu nag du dara lu mooy c'est parce que Jim, par rapport à son comportement démb ak tey, war na ne moom c'est un leader confirmé, affirmé. Dafa affirmer leadership am à travers les actes qu'il pose dans la commune. Ñun aussi, en bon fils de Nioro, Ñu confirmer ce leadership là, fas yéene ànd ak moom pour lépp loo xam ne rek luy développé Nioro la, lépp luy xam ne luy changé Nioro la, lépp loo xam ne dina tax Nioro gën a tege ci yoon. Parce que Nioro infrastructurellement donc mu ngi changé, nous sommes tous d'accord, waaye le développement humain mooy nit ñi seen bopp suqaliku, am ci luñ koom guñ jàpp ñoom ñëpp. Loolu mooy li manqué, te am na ci ay vision, am na ci ay xalaat yoo xam ne bañ ko xamee ci moom, loolu moo ñu motiver ñun ñëpp ñu def bloc ànd ak moom. Acte bi nag, c'est un premier acte que nous posons, c'est vraiment par rapport au Covid, mais yeneen a ngi ñëw par rapport ak yenn ak échéance yi ñëw. Te bu boobaa li yaakaar naa waa Nioro dinañu dégg, waa Nioro dinañu gis, waa Nioro dinañ xam lan mooy ambition wu jëm par rapport à Nioro. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Def ko fi danañ ko rafetlu te Jim moom xëy na programme yu bëri, mais moom heure bu nekk xale ba gare routière, loolu dafa ma neex ci moom, parce que boo waxee man mu ne man suma baay chauffeur la, da koy wax. Léegi nag yéen li ngeen fi ni ñun xeebuñ ko de, ñu ngi koy rafetlu bu baax, di sant di gërëm waa gare routière baa ngi nii. Su kii suñ mag la Mbay Ndaw wee Sekk mooy chef de garage bi. Ñoom Adama Faye woo naa leen, mais xam nga jot amul. Ñoom Moussa Ndiaye gars yi woo naa leen. Lii nag ne leen Jim ñun sant nañu, kontaan nañ ci, gërëm nañ ko bu baax. Nee ko ñun ñu ngi ci gannaawam gauche droite, parce que Nioro la dëkk, ñun dëkku Nioro, mais fi ne dëkk si la Nioro, moom moo dëkk Nioro, juddoo Nioro, baayam dëkk Nioro. Ñun ñëpp fi ne dañuy ñaan Yàlla ànd ak Jim ci li mu bëgg, parce que koo xam ne dafa am mébét boo xam ne day defar Nioro, képp ku ne Nioro ak ku dëkk Nioro ak ku fi ganasee ku fi sanc ci yëpp war nga ko mën a jàppale, war nga ko mën a jàppale. Loolu daal moo doon suñu kàddu.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, di gërëm Jim Mamat mi leen fi yebal, ndax li tax mu yebal leen fi motale ngeen ko, wone ngeen ko it. Lii soxla woon nañ ko, bien vrai am na ñu fi jaar, dinaa tudd parce que ku def lu baax ñu gërëm la. Ku mel ni Adja Soukey mii bi muy yónnee alcogel fii yàgg na, moom mooy premier ki ko fi njëkk a yónnee fii ci garage bi, wone ne moom Nioro la dëkk, Nioro la bokk, te dafa bëgg garage te day soqali garage, bëgg it mbas mii nga xamante ni attaqué nañu am fu mu yem ba ñu mën a dellu suñu activité. Kon suñu defalee loolu, su teewee fii nii, il faut ñu gërëm ko, sant ko, wax ko ci mbooloo mi yëpp dégg ko. Di gërëm Jim Mamat ci lii mu def, vraiment kontaan nañ ci lool lool. Su fekkonte ni doomi Nioro yi nga xam ne kenn ku ci nekk sa loxo jot na sa gannaaw def nga nii mu def, kon yaakaar naa ne Nioro du sooke ba ci garage bi, parce que nañu xam ne garage luy dugg garage ngay duggee, luy génn garage ngay génnee. Kon tey kenn ñaanu ko Yàlla, bu fi doon dugg tey ci garage bi lay duggee, su fiy génn fii lay génnee. Kon war nañu mun a aar garage bi ba nga xamante ne nii lépp luñ fiy séentu ci luy méngoog doomu jàngoro bi du fi am. Dëkk bi nañ ñu dimbale te jàppale ñu, parce que tey soo bàyyee fi nga dëkk dem ba ci sortie nga ne na nga fa wutee oto dem tukki, xamuloo ña ngay jaxasool ci oto, xamuloo sortie ba nga taxaw ña nga fay fekk lu ñu àndal. Kon nañu gëm seen bopp, bëgg seen bopp, fonk seen bopp ba garage bii ñuy ñëw ci garage di fi duggee oto. Ndax bu ñu limité nombre yi ñu respecté ko, ministère wax ko préfet, préfet wax ñu ko, ñu respecté loolu di dox ci loolu, ñoom tamit war na ñoo mën a jàppale ci côté boobu. Di sol masque yi, di dugg, di raxasu, di laal ci gel bi, ñu leen di enregistré. Enregistrement bee ne coono métti moo ci ne, te lépp dañu ko bàyyee. Chaque 5 jours di nga dem 15 000 francs di moom ngay dem pour ñu tirer la kii fiche yi, paquet bi ngay jënd ñu tirer la lépp, benn bu ne yaa ngi fay bii 50 francs, bii 100 francs, te loolu amuñu kenn ku ñu ci jàpp. Suñu recette yu ndaw yi moom lañ koy defee. Loolu it bëggoon nañ ku ñu ci jàppale ak nuñ ñu ci mën a jàppale, waaw, ak nuñ ñu ci mën a jàppale. Vraiment ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Su ngeen demee ni Jim Mamat gërëm nañ ko, sant nañ ko, kontaan nañ bu baax a baax ci lii mu def. Ñu ngi nag ci gannaawam, ñu ngi ci ginnaawam, parce que ku la defal teraanga yaakaar naa ne war nga koo mën a fay teraanga.
Akasa président tous les taximan conducteur moto Jakarta Nioro, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax, di siyaare délégation bi nga xamante ni ñoom lañ yebal fii ñu ñëw seet si ñu, di siyaare ki nga xamante ni tamit mooy Jim Momar Ba, ñoo ngi koy nuyu de passage di ko siyaare bu baax a baax. Waaw, li nga xamante ni si la ñuy njëkk a yëkkati suñu kàddu mooy li nga xamante ni li ngeen def nii tey rafetlu nañu ko.
Je pense que ne tey boo fekkee da ngaa nekk ci dëkk, am loo xamante ni yaa ngi koy doxee ci biir dëkk bi, ñii dañ la yëg te dinañ la faale, te it dana am fu ñu leen teg bu baax. Ñun Jakarta yi nag amuñ kenn koo xamante ne nii ku ñu yëg dañ lay yëg, ku ñu jàpp ñu jàpp la, ku ñu bàyyi tamit ñu bàyyi la.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, seen ku nekk na si turam ak santam, di mastawu coono, di leen balu àq, di leen baal àq. Li nga xam ne moom la ñu Jim Momar indi si lim ñi mu yónni nii, ñu ngi koy gis di ko rafetlu, di ko bërilu suñ bët, te xam ne lu mu sama président wax la, kuy raam di la bàyyi xel, boo amee lu mën a naaw yaakaar ne dana la si dugal. Te lii di mbas mi, yaakaar naa am na fu amul fu mu amul ci àdduna bi. Ku ñu dem ba indi lii bu gën a aar ñu, aar ñu suñu bopp, aar suñu njaboot gi, aar suñu askan wi, rawatina doomu dëkk bi nag. Lii Jim Momar def rafetlu nañ ko lool lool lool. Ñun jox nañu, am na lu ñu ci yor, mais lépp dajul. Kon dañu bëgg comme Jim Momar ñu doole ñëpp di ko si Yàlla dañ ko takk coow Yàlla. Taximaan yi dañ taximaan, bëgguñ daal benn feebar dugg fi ñu ne taximaan ko fu dugg. Wax dëgg Yàlla, comme garage bi ni ñu koy liggéey ak suñu père président Bokar Ndiaye mii, ñun noonu lañ ko bëgg a liggéey si anam bu set, bu sell, bu wóor.